Macha Allah, macha Allah. Mais sa kanam gi dama ko xàmmee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah.
Ma ne sa jëmm ji, sa kanam gi dama ko xàmmee bu baax a baax a baax.
Ah, sama kanam gi nga xàmmee quoi.
Waaw. Tàmm nga wàcc ci géewu làmb.
Waaw, man nag man la Zal Touré, xaritu Balla Gaye 2.
Macha Allah. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Man la Zal Touré.
Yàgg nga gunge Balla Gaye 2 ci géewu làmb, dafa mel nii.
Waaw, saa buy bëre nag, wax dëgg Yàlla. Defe naa ñiy seetaan ñenn ñi dinañ xam ni bu ñu gisee dinañ xam ni wax dëgg Yàlla, fu ñu ko gis dinañ ma gis, bu dul ci làmb ak ci lu mu mën a doon nag, fu ñu ko gis dañ may gis.
Ban at nga tàmbalee ànd ak Balla Gaye 2 di ko gunge ci biir stade? Parce que sa kanam gi yàgg naa koo xàmmee de.
Waaw, xam nga nag c'est normal nga xàmme kanam gi parce que ci domaine bi ma nekk la di yëngu. Mais moom suma xarit la boo xam ne dañu yàgg. Dafa am lu lien suñu ànd man ak moom. Loo xam ne moo lien suñu ànd man ak moom, mu yàgg trop nag. Ñu yàgg ànd depuis xale. Dundandoo lu bare bari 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 bari. Waaw, muy suma xarit nag. Boo xoolee li ci gën a fës li Sénégalais yi di bàyyi xel sax ci nga xam ni ànd nañ ko, mooy série film yi mu tourné yëpp yu ci bari, comme tey lu demee ni Wiri Wiri bi mu koy tourné, man maa dawaloon oto bi doon ko diril valise yi. Beneen bi ci topp mooy bi nga xam ni Lamine Samba invité na ko tamu sol Getzner bu zone bi di jooy jooy yu metti yi. Boobu moom la ànd moom. Waaw, man maa soloon costume bu gris bi jiitu noonu ubbil ko porte bi.
Macha Allah, macha Allah. Li ma lay ñëkk a laaj mooy seetaan nga émission TFM bi léegi léegi?
Seetaan naa ko léegi, moom laa jeexal nii. Donc bi émission bi daal sax ma fekk na maa ngi wax ak moom téléphone léegi nii.
Macha Allah. Mais lan la lay def tey nga gis Balla Gaye toog ci wetu Boy Niang, toog ci wetu Gris Bordeaux, toog ci wetu Modou Lo, ci wetu Tapha Tine, ci wetu Eumeu Sène? Loolu lu mu lay def déjà?
Waaw, xam nga lu olof di wax ni lu mënul ñàkk faaw dafay am. Lu mënul ñàkk faaw dafay am parce que àdduna dafa nekk loo xamante ni si ñi bokk teen toujours ñooy laxasoo ay goj, loolu olof di wax. Ñoom ci lu ñu mën a nekk. Donc ñoom ñoo bokk li ñuy def. Ñoom ñoo bokk li ñuy dund muy làmb. Te tey Balla Gaye 2 ci làmb mënul dem bàyyi Eumeu Sène, mënul dem bàyyi Bombardier, mënul dem bàyyi kenn, te ñoom it mënuñu dem bàyyi ko. Parce que bu dul ñoom du am li mu soxla. Te moom it bu dul ñee du am li mu soxla, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk dañu bokk profession, te profession dafa fort ci doomu aadama. Nit sa métier nga xamante ne si moom nga ko bokkal, defe naa boo ko joxul cër, doo jox kenn cër. Te tey man bu ma demee ba gis émission bi, wallahi azim, démb bi mu fa jógee direct la ñuy déggante téléphone, mu may wax ni fa la jógee. Mais yëf yi daf ma neex ba noppi ma xëyaat tey gisaat beneen vidéo boo xam ne moom Boy Niang dañ ko def sinap, donc di tooñante ci wàllu sol. Te loolu mooy Sénégal.
C'est fort.
Li waaw, te lii man dama gis ni dafa yéex a am. Dafa yéex a am parce que li yéex a am. Xam nga tey lii li tax ma gis ni dafa yéex a am wala lu waroon am bu yàgg la, mooy seen kilifa ñoom ñëpp muy tey leen ci lii rek la leen daan woo. Mais bi mu daan woote ci au début en fait, bari na ci ñoo xam ne comprendre ñu woon fi muy waxee ni làmb business la. Donc ba ci ñu bari tey boo xoolee ñu daan toog ci tuuti dañ ko daan critiquer di ci wax loo xamante ni si donc du yoon, fekk ni boobu lii moo taxoon muy wax. Parce que ñoom sànq Gris boobu dafa wax benn wax boo am important, benn tàkkusaan moo leen boole. Te tàkkusaan bi leen boole, ça commence à 8 heures du matin lay commencé. Bruit bi jóg, fan si jóge fu nekk ñëw ci kër mbër mi. Midi mbër mi dem fi muy solo takkoo fa, ñu ànd ak moom gunge ko. Une heure ñu dem stade, ñu yéeg ci kaw tribune yéeg ko. Mais xoolal bu arbitre sifflé, ñaari mbër yi kese ngay gis ci génn arbitre yi. Donc cela veut dire que après foofu arbitre sifflé, kii daan daan, après ñu ñibbi. Donc bu kii daan daane, yow fans bi, li nga xamante ne si moom nga ci personne soxla woon ko ci am nga ko. Li nga am, li nga bëggoon am ko ci mooy lan? Mooy sa mbër daan, nga jubilé, yëngal sa waa kon kontaan nga kontaan. Loolu nga ci bëggoon. Kee li mu soxla woon amu ko, parce que li mu soxla woon mooy victoire, te Yàlla dogal na naxar la ci am. Mais teewul ñoom ñaar bu ñu jógee foofu dana 24 heures lay doon. Kii dund naxaram, après ku ci nekk nekk ci li nga nekkoon. Exemple, man damay ànd ak Balla Gaye 2, ànd nañu ci bërëb boo xamante ni si Dañ fa dem, bi ñu demee, ñi ñu fa fekk Modou Lo la ñuy supporter. Mais ñoom bi ñuy supporter Modou Lo, bi ñu gisee Balla Gaye 2, dañu taxaw wan ni ko carrément Modou Lo la ñu bëgg ñun, mais yow mbër nga. Yow yaay mbër mi, mais waxuñu ko yow yaay mbër mi comme quoi que mooy mbër mi, mais ñoom Modou Lo mooy seen mbër. Mais dañ ko wax, ñooñu dañuy dund sport parce que lamb sport la.
Dañ ko nangul, dañ ko nangul champion.
Waaw, parce que loolu mooy làmb. Tey ñun ñii di ànd ak Balla Gaye 2, qu'on se dit la vérité, fu ñu dem wutuñu ay noonu, duñ ko wutal noonu. Ku mel ni man du ma ko wutal noonu. Man tey fu ma dem sax ci bërëb ñu wax ni Balla Gaye 2 nangam, Balla Gaye 2 nangam, damay fexe ñooñu ma wax leen méthode yi, façon de faire yi nga xam ne Balla Gaye 2 moom lay dund ak ñun ñi nga xam ne ay xaritam lañu, pour rien que ñu xam ne sport fo la te ñoom.
Mais est-ce que yow mi jege Balla Gaye 2 tey, am na ñu bëri ñuy kaas ne làmb ak huis clos munta ne. Yow mi jege Balla Gaye 2 di ànd ak moom tey, est-ce que pare ngeen pour bëri ak ci huis clos? Est-ce que pare ngeen pour bëri sans public? Ndax xam ngeen public lu muy def ci mbër mi ci jamono juñ toll nii. Est-ce que pare ngeen pour bëri sans public? Est-ce que loolu da ngeen koy encourager wala encourager woo leen ko?
Très bien, affaire boo amee important mi ngi noonu, parce que sànq bi ñu ko waxee moom rek tontu na wax ji yëpp. Daf ci am ñaari ci nekk. 8 kilos Balla Gaye 2 su ko bëree tey, xañ na promoteur bi li mu soxla. Xam nga biñ ko laajee loolu la, parce que promoteur bi mënul jël ay millions, kenn xamul lu mu def ba am ko, kenn xamul ban banque la jaar ba leb ko xaalisam, kenn xamul ban xaritam la gis ba wax ak moom ba jël xaalis boobu pour fay ko mbër mi. Mais tey nga jël sa xaalis jox ko mbër mi, mbër mi war a dem ci stade bi, war a daw zibile, xool tribune bi du gis kenn. Loolu ak làmb àndul, loolu ak làmb àndul, parce que problème en est que mooy làmb ak huis clos mënul nekk, parce que làmb yëfu mbooloo la, du benn nit ko moom. Xañ na mbër mi mooy bëri, mais moomul làmb ji. Moomul li tax moomul làmb ji mooy moom
Kon gis-gisu Zal, su ma la déggee mooy Balla Gaye 2 Bombardier nañu xaar ba déwén wala xaar ba keroog Covid bi di fi jóge ñu soog koo bëre.
Mais jar na ko, parce que bis la boo xamante ni si tey bu dee da nga bëgg a jël Balla Gaye 2 ak Bombardier ne da nga koy def 8 kilos, yow yaa ngi xañ Zal Touré part bi mu am ci Balla Gaye 2 ci bisu làmb ji, yaa ngi xañ Lamine Golo part bi mu am ci Balla Gaye 2 ci bisu làmb ji, yaa ngi xañ keneen ak keneen.
Ban nàmpaay la Balla Gaye 2 di am? Balla Gaye 2 moom mi nga xamante ne gagne-pain moom mooy mu am cachet buñ koy fay, ci lay dundalee ay njabootam, ci lay yoree ñu mu war a yor, ci lay dimbalee néew si doole yi. Tey Balla Gaye 2 mi waroon bëre benn combat wala ñaari combat par at, nga ne ko léegi toogal benn at wala ñaari at, le temps Covid bi di fi jóge, pour nga mën a bëre ci stade bu fees. Tey yow Balla Gaye 2, lan mooy solution am loo xamante ne dina mën a continuer di dundal ay njabootam?
Voilà, xam nga loolu c'est important, mais gis nga dama la wax ne la mbër moomul boppam, mbër moomul boppam, parce que li tax mbër moomul boppam, gis nga bi làmb di door, xañ na fekke wuñ ko, li ko fi sos indi fekke wuñ ko. Mais tey dafay dem ba toll foo xam ne yow dootoo moom sa bopp, nit ñi ñoo la moom, fans yi ñoo la moom, supporters yi ñoo la moom, amateurs yi ñoo la moom. Donc am na ci foo xam ne boo fa tolloo waratoo xool yow li nga xam ne moo la arrangé, mais da nga war a xool ñi nga xam ne ñoo la bëgg di dund ci yow, li leen arrangé nga di ko def, donte dafay métti, parce que yow tu es seul, yow kese la. Dëgg la, ci ngay liggéey, mooy sa teraanga, ci ngay teral say doom, ci ngay tabax say kër, ci ngay yor say oto, mais il fallait que nga xool ñeneen ñi nga xamante ni si tamit dañ ci yaakaar. Dañ ci yaakaar ba noppi dañ la faral, te boo dee bëri da leen di jaral lu ne ngir ñu ñàkk seen alal te xamuñu la. Man mii di wax ak yow rek, damay recevoir ay nit yoo xam ni Yàlla moo may seere ak Balla Gaye 2 en personne, ay nit yoo xam ni xawma leen, xamuñu ma, mais gis nañ sama diggante ak Balla Gaye 2 ni mu demee, dañ may woo téléphone ngir rien que jàpp ni. Donc exemple anecdote bi ma la ciy jox, nga xam ne dama ko ciy dund pour wax la mbër mi warul nangu sax di 8 kilos ci làmb. Pour anecdote bi ma ciy dund, man dem naa hôpital Fann, dugg fa yóbbu sama waajuru góor. Bi may duggee ci hôpital bi, fekk naa fa benn xale boo xam mi ngi tëdd ci lalu hôpital bi, amee AVC. Il a que maximum bu may à peu près ay 18 ans la. Bi ma duggee, ndekete moom dafa bëgg Balla Gaye ba di ko topp, di topp ay xaritam. Xale bi, bi ma duggee man ci hôpital bi, wallahi la azim, Yàlla rek laay seereel li may wax nii. Ma duggee, dafa woo yaayam, ne ko: "Yaay." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Yaay, ki xaritu Balla Gaye la." Woo ko mu nuyu ma. Billahi wallahi wa taala, bi ma déplacé wu ba nuyu booy bi, booy bi en personne dafa jóg, dafa ne yaay ji: Nuyu naa Balla Gaye, nuyu naa Balla Gaye, cela veut dire que kon Balla Gaye moom toll na foo xam ne dootul Balla Gaye moom kese. Parce que ku dem ba nga xamante ni si xamu la, xamoo ko, mu dem ba nuyu sa xarit, jàpp ne nuyu na sa xarit boobu, kon nuyu na la, kon cela veut dire que yow moomatoo sa bopp. Kon nag lu mu metti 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 metti, man je vois que ni làmb ñoom moom rek la ñu am, ci la ñu yor seen famille, ci lañ yor seen njaboot, ci la ñuy tabax seen i kër, ci lañ def li ñu bëgg a def lépp. Mais le problème en est que mooy du ñoom rek ñoo ciy jëriñu, parce que supporter bi nga xam ne boo daanee mu kontaan, donc moom da ciy jëriñu, parce que mbégte moom mu ciy sàkku ba tax mu xamoo ko xamulu mu ciy de perte alalam, donc kooku loolu la ci am. Kon yow donte day metti ci bopp.
Mais Zal Zal, ñu échanger tuuti. Peut-être sax du sama rôle, man dama fi war a toogee toogaayu poser ay questions, mais sañ naa itam indi benn contribution, yow nga wax ma ci la moo ci sa xalaat. Tey Balla Gaye 2, ci sa xalaat, Balla Gaye 2, dimension wu Balla Gaye 2 ci àddina, pour yow Balla Gaye 2 ñu ko xam ëpp na ay millions de personnes tey jii ñoo xamante ne xam nañu Balla Gaye 2, bëgg nañu Balla Gaye 2. D'accord, ëpp na ay millions de personnes. Léegi tey, est-ce que am na stade boo xamante ne fii Sénégal capacité bi mot na 70 000 personnes? Tey stade bu gën a mag muy stade Léopold Sédar Senghor, capacité bi 60 000 personnes la. Te arène nationale bi nga xamante ne moom la ñu wax ni combat yépp foofu la war a am, capacité bi 22 000 places la. Donc ak nit ñu bëgg a bëgg a bëgg Balla Gaye 2 ak lu ñu bëgg a bëgg a bëgg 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 Bombardier, ñu nar a ñëw ci stade bi motul 22 000 personnes. Te boo xoolee làmb dafay, bu làmb ji amee, day intéressé ay millions de personnes. Donc tey jii millions de personnes yooyu ñu ngi toll ci toog ci lalu hôpital, hôpitaux yi, millions de personnes yoo xam ñu ngi toog seen kër am lu leen naqari wala nekkul dans de bonnes conditions, wala tey ji bëgg nañ féexal seen xol. Mais millions de personnes yooyu dañu nar a continuer di profiter ci Balla Gaye 2 bu bëree huis clos. Mais Balla Gaye bu toogee 2 ans, 3 ans bëriwul, ndax dañuy xaar feebar bi jeex pour stade bi mun a fees. Loolu 22 000 personnes rek ngay bégal. Xaw ma ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel ci juste ci contribuer ci aspect boobu ngay waxee, maanaam aspect wu tey jii xale bu ndaw boobu am AVC toog ci lalu hôpitalam, Balla Gaye 2 di ko bégal. Est-ce que 22 000 places yi tuuti wuñu par rapport ak dimension wu Balla Gaye 2, dimension wu Bombardier ci à l'échelle planétaire, ci àddina bi, millions de personnes yu leen di wër, ñu nekk ay Sénégalais, ay Ivoiriens, ay Maliens, ay Nigériens ak xeet yépp ci àddina bi di bëgg a seetaan Balla Gaye 2, ñu nar ko xañ ndax 22 000 places yooyu nga xamante ne naruñu mën a assister au combat?
Waaw, loolu moom ba bës wax dëgg Yàlla du ma man rafetlu ma ko, parce que boo xoolee bi ma laajee, dama la wax ci ñaari point. Dama ne la man rafetlu ma huis clos, rafetlu ma ñu bëre ñu bañ a def huis clos, parce que problème bi ñaari chose moo am ah. Parce que lu munul ñàkk, Olof da koy wax tout le temps, lu munul ñàkk faaw dafay am. Nga man sama je vois que ni saa bu ñu demee ba nga xamante ni si lii ñu décidé mu dem nañu ba xam ni pexe amatul. Donc Olof dafay wax ni ñàkk pexe pexe la. Ñàkk pexe pexe la. Xañ na promoteur bi benn instant moom it moom kese mooy ki nga xam ne moo mën a sacrifier wu ngir aider des centaines de personnes yi nga xam ne ñu ngi toog seen kër. Parce que tey bu ñu demee ba benn moment, xam nga lu mel noonu mosoon na fi am, si tu rappelles Balla Gaye Modou Lo bi passé. Dañu indi naka affaire bi pour seetaan ko ci sa téléphone dama kii bi.
Pay per view.
Merci. Biñ ko indee, mais bi ñu demee ba nga xamante ni si xam nañ ni am na ay maire yu nekk seen kër bëgg a seetaan Balla Gaye di ak Modou Lo, am na ay paa yu nekk seen kër bëgg a seetaan ay Balla Gaye di ak Modou Lo, am na ay nit yu nekk ci àll bi bëgg a seetaan Balla Gaye di Modou Lo. Mais biñ demee ba xam ne loolu mënul sotti te ñooñu ci affaire bi la ñu bokk, nan la ñu def? Dañ ko def direct.
Ah, mais xam nga yow boobu yaakaar naa pression bi dalaa jàppoon naa Zal. Zal, boobu pression bi dalaa jàpp de.
Non. Mais Mais boobu direct nañ ko, direct nañ ko, parce que boo xoolee ñu ci bëri ci après seen télé yi lañ ko seetaanee.
Zal, boobu pression bi dalaa jàpp.
En tout cas gis nga.
Zal, boobu xamoo foo ne. Zal, Boobu xamoo foo ne, boobu pression bi boobu dalaa jàpp lool lool, parce que combat boobu Gaston Production moo ko tëggoon.
Non.
Mais dañu ne woon dañ koy maye, mais ala mais kenn mujjeewu ko maye.
Boobu, mais xam nga nag dafa amoon TNT. Amoon TNT payant, am internet payant. Léegi TNT payant bi tey ñu bëri Sénégal dañu jëndoon ci TNT bi, seetaan ko ci seen ay télé. Léegi comme TNT nag Yàlla dafa dogal mu bëri ay pirate, ay réseau câblé, am na ñu bëri ñu ko seetaan gratuitement te fayuñu ndax réseau câblé wu TNT yooyu noonu. Waaw, mais ñu bëri fay nañ.
Kon man parce que xam nga
pression bi moo tax nga foog ne dañ ko maye. Mais ci pression boobu laay bëgg a dikk ak yow sax, Zal. Yow, Balla Gaye buy bëre, est-ce que yow da ngay ànd ak sa sago yow? Parce que di Paa Yéeri Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na Yàlla
Paa Yéeri Jaxate, manageru Bombardier, moo nekkoon itam ku sës rëkk ci Mbaye Guèye, bëgg Mbaye Guèye ba amu ci sago. Mbaye Guèye mus na ko dénk benn nen, ñu dem ci sëriñ, ñu jox ko nen bi, ne ko balaa arbitre di siffler da nga war a jox nen bi Mbaye Guèye. Mbaye Guèye toj ko. Mais gis nga, ñu jox ko nen bi pour calmer ko, mu toog fu mu toog. Mais bu dara desul lu dul arbitre siffler, Mbaye Guèye woolu Paa Yéeri ne ko andi nen bi. Paa Yéeri dow dow ba ci Mbaye Guèye, tàllal loxo bi, fekk nen bi toj na bu yàgg. Paa Yéeri xëm.
Wallaay ndeysaan, wallaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Parce que Mbaye Guèye da ko ne: "Noo Yéeri, daan nga ma, daan nga ma."
Ndeysaan.
Far Yàlla suturaal ko nag.
Xam nga nag,
combat boobu. Mais loolu ma bëgg la ci laaj, pression bi ngay àndal yow bu Balla Gaye di bëri di bëri.
Xam nga bës.
Waaw.
Bëgg dafa doy waar. Bëgg dafa doy waar. Te nit amul lu dul ku ko bëgg. Gis nga Balla Gaye de buy bëre. Yàlla rek laa lay seereel. Dinaa damay da ngay boo ma xamee dëgg da ngay gis beneen Zal, beneen Saliou ngay gis. Parce que toll naa ci moom foo xam ne moom sax yëfi da ko jaaxal. Man sama xarit la. Te Yàlla rek moom boole. Ànduma ak moom ngir lu mu am. Nga ànduma ak moom, dama koy wax sax gars yi, moom sax xam na ko, nee naa ko ànduñu ngir làmb, dañu ànd ngir Sëñ Tuubaa. Te nit bu ngeen àndee ngir Sëñ Tuubaa, defe naa lu mu dugg war nga cee dugg. Gis nga làmb mag Gris Bordeaux bu mujj bi laa lay wax. Ci pression laa lay wax ba tey nii di la tontu. Làmb mag Gris Bordeaux bi. Bi ko arbitre di siffler, gis nga versaire stade Amitié yi fi joueur équipe nationale yi di duggee, base boobu noonu ci couloir yi. Ci douze yooyu la ma ay policier génnee, te ba tey man xaw ma lu ma génne, man daal yeewu naa gis ma tooy xeeb. Wallahi azim, Yàlla rek jekk naa jekk rek yeewu gis sama gis ni man daal tooy naa te xaw ma lu ma indi ci douze yi, te dañ maa jëlee fi ma newoon indi ma fi ma nekk nii. Wallahi azim, te boo xoolee làmb jooju bi muy taxaw ko Gris Bordeaux di kottante noonu di félicité, man nga gis ci seen wet maa leen ñetteel noonu taxaw ci côté bi.
Parce que boobu làmb jooju dafa yàgg, kooku ku ci amee pression na ngay sonn.
Waaw, te làmb jooju dafa difficile woon nag, dafa difficile woon nag, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga làmb léeg-léeg nga dund ci loo xamante ni si mooy sa bés. Man làmb jooju dama jàpp ni sama làmb la woon, man du ma mbër nag, mais làmb jooju sama làmb, parce que dama ci dundoon loo xam ni ci ay erreur yu mënul ñàkk, parce que l'erreur est humaine. Làmb jooju am na erreur bu amoon ci regroupement fi ñu nekkoon, mu doon ay erreur yu ndaw yoo xam ne amoon na sama diggante ak moom, te ñoo ko fanaan, ñoo doon nekk ndeysaan, mu nekk ku baax koo xam ne su ma ñëwee fi muy li muy lekk ci laay lekk, li muy naan ci laay naan.
Mais gis ay dafa mën ay erreur ci volet mystique bi quoi.
Waaw, mais boobu man xam nga ay mystique moom, man wax dëgg Yàlla affaire mystique moom, pour te dire vrai, man yooyu man daal bokkul ci samay affaire. Mais man li ma gëm mooy man sportif laa, man mi di wax ak yow sportif la, sport rek laa gëm. Mais man làmb moom dernière minute ay mystique ak yooyu yëpp man dama ko jël teg ko ne ndax mystique moom bu fonctionné woon ci làmb.
Mais yan erreur moo mun a am ci regroupement par exemple sa côté?
Non, ci man la loolu, man la ak moom, parce que am na xañ na sax détail boobu du ma ci bëgg a dugg mu gën a xóot, parce que détail la boo xam ne donc yëf la bu. Mais gis nga làmb jooju, man bir na ma ni giñ naa ko ci Cheikh Ibrahima mi ma yaakaar, bu Balla Gaye ñàkkoon combat boobu sama faatu sax xañ na ci, pour te dire vrai.
Allahu akbar, déet.
Wallahi azim, parce que xam nga lu tax? Xañ na làmb jaru ko, làmb jaru ko, mais sa digganteeg nit ki moo koy jar.
Da nga ci juumoon daal, daf ci ay da nga ci def ay njuumte yoo xamante ne.
Dafa am ay erreur yu ci amoon yoo xamee seytaane daal moo waxul dëgg, mais dafa yàq ay xel. Ndax boobu am na ci waajoo xam ni xaritu mbër mi la, Balla Gaye tax ma xam ko, mu may defal lu ne nag, te Yàlla rek tax, wax dëgg Yàlla. Am na yu mu seqoon ak Balla Gaye mu jaar ci man, ndekete yooyu bokkul woon ci yëf yi.
Ma jël ko taxaw ma. Jëf yooyu dem ba jur erreur, indi woon coow sama diggante ak Thierno Gueye. Ndeysaan, maa ngi koy ziar au passage, sama grand la, sama mag la. Te fii may wax ak yow, ndeysaan, chaque jour daf may woo di ma conseiller ci lu baax. Xam nga nit loolu
Thierno moom bésu làmb Thierno du kiiwati. Thierno day saf sàpp, day Bésu làmb moom du am xarit, day saf sàpp ci combat bi.
beneen affaire la. Non, lamb dafa doy waar. Gis nga lamb bëgg dama lay wax benn affaire. Gis nga supporter yi ak ñi bëgg si di bëgg mbër di ko topp. Il faut ñu xam ni lamb du bis ba rek. Il faut ñu xam ni ñoom lamb du bisu lamb ji rek mooy lamb ji, déedéet. Gis nga mbër mi fekk ñu ngi tàmbali dox combat am ak waa ji mu seqal. Lamb ji tàmbali na.
Dëgg la.
Léegi nag supporter bi moom bis ba rek lay xam ni tey la làmb ji. Waaye ñun keroog bi mbër mi demee signé contrat bi, keroog la làmb ji tàmbali ci ñun ba keroog bisu ndam li. Il fallait que
Mais ma laaj la benn affaire. Wax nga lu am solo. Est-ce que mbër parfois di ngay gis mbër am ay xarit yoo xamante ne day ànd ak ñoom depuis xale, am ñoo xamante ne day nekk ak ñoom yàgg, ñu yàgg di ko encadrer, mais ci biir làmb mu leen di xoolee ay bëtu war? Parce que dégg naa làmb dafa bari war, làmb dafa bari war, maanaam sa encadrement sax des fois ñu war la. Est-ce que des fois nga gis ci Balla Gaye de ay bëtam mu méfiant par rapport ak certains de ses accompagnants?
Non, moom dama la wax benn affaire ci moom. Gis nga moom ni nga koy gis noonu. Xam nga fi mu ne nii làmb xewul, dara xewul, mi ngi këram toog. Fee boo ko fekkee këram nee ni mu mel nee ci këram, noonu la mel ci bisu làmb ji. Moom xàmmewul ku ko bëgg ak ku ko bañ. Yàlla rek laa lay seereel. Balla Gaye 2 bi ma xam man, xàmmewul ki ko bëgg, xàmmewul ki ko bañ.
Waaw. Kon kon heureusement ba mu am ñu mel ni ay Tafa Buuju, ñu mel ni ay Thierno Gueye ci wetam, nga xamante ne ñoom ñooy mën a segg, ndax mbër boo xàmmeewul ku la bëgg ak ku la bañ, war bi dina bëri de.
Fee ni mu mel Waa dëgg la, mais xam nga nit loo sóoraale mu sonal la. Loo sóoraale da lay sonal. Gis nga tey Beuz, man su ma xoolee ni yow Beuz mii buggul lu ma neex, saa bu ma la xoolee boo defee li ma neex sax du ma ko gis, li ma neexul rek laay gis ci yow. Àdduna mooy doxee, nit mooy doxee ne. Te Balla Gaye jàppul ni làmb tey rek la. Moom pour moom lii luy jeex la, suba dañoo war a nekkaat ci beneen level. Te moom Baye Fall gi muy wane ak murit gi muy wane, il fallait que nit ñi xam ni loolu lay dund. Parce que ñun ay xaritam loolu lañ xam ci moom. Te waat maa ngi lay waatal ci Serigne Touba. Àll bi may gis ci moom ci safaram yi muy def ak màgg cantam yi muy def. Billahi wallahi wa taala, jeg bokkul sax ak façon àll bi muy def ci làmb. Xam nga dañ ne nit boo ko jegewul dëgg doo ko xam. Mais man bu dee mi ngi koy seetaan baa ku ko xam di ko seetaan, xam nañ ñi mën naa wax ci moom. Te yàlla rek moo tax may wax, waxuma ngir lu ma defalu man, defalu ma dara lu mu mënta am. Mais dama lay wax ni la àll gi muy nekk ci buy dem Touba wala mu organiser bis bu ay nit war a ñëw ñu sant ci yàlla yonent bi ak sëñ Touba, bokkul ak façon bi muy demee ci làmb. Parce que làmb leneen la, làmb seen yëf la. Te man ànduma ak moom ci ay làmb. Man bu xëyoon bàyyi làmb keroog laa koy gën a jàpp. Parce que li ñu àndee gëm ñu ko séddoo muy sëriñ bi. Te nit la koo xamante ni si jikko bi ma gis ci moom, xaw ma yeneen mbër yi de, parce que maa ngi dégg seen baax. Mais yeneen mbër yi moom wax dëgg yàlla xaw ma leen de, mais wallahi azim man li ma xam ci moom mooy xam naa ni ñoom ñooñu ku ci mel ni moom ku baax nga.
Macha Allah. Abdou Dia, maa ngi ñëw ci yow léegi léegi. Abdou Dia, yow mi ñuy seetaan, bokk nga ci samay invité. Maa ngi fiy ñëw, maa ngi ñëw ak yow léegi léegi, mais.